أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وسلم على نبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp, ñu ngi leen di ziyaara. Tabarakallahu ma sha Allah. Ñaan ak Cheikh Bara Az-Zawhari. Mbokk yi, ñu ngi continuer waat ba tey ci li nga xamante ni moom mooy ilmu raml, ngi xam-xamu seet, xam-xam bi nga xamante ni moom moo leen di jëriñ. Tey jii lan lañ ciy jàng? Gannaaw ba jàngoon nañ ashkaal yi, jàngoon nañ darbu bi, jàngoon nañu ashkaal yi, jàng nañ buyut yi, tey istixraaju damir la ñuy jàng. Suñu waxee istixraaju damir mooy maanaam ki nga xamante ni nii moom ngay seetal, nan ngay fexe ba génnee li nga xamante ni moom mooy damiram, mooy li mu yéene ak li mu jublu ci seet bi, loolooy damir. Damirul insaan buñ ko waxee mooy li nga xamante ni moom la nëbbu ci boppam te waxu ko kenn, ak nit ci situation bi muy dund ak xaal bi mu toll, loolu moom mooy damir bi. Léegi nag ginnaaw bi nga xamante ni seet da nga doon seet ci ramlu ba nga tëral sa ramlu, darbu nga ko ba nga darbu nga lépp, génne nga taaw ba caat. Soo paree li nga war a njëkk a génne mooy istixraaj ad damir. Istixraaju damir mooy nga génne damiru doomu aadama bi, maanaam mooy li nga xamante ni moom la yéene nëbb ko ci boppam te waxagu ko kenn. Léegi nag loolu pour ñu génne ko dafa am lu ñuy soxlawoo, mooy faaw dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ummahaat yi, ci lañ koy génnee, mooy li ñu njëkk a darbo fii fi lay génnee ci ki nga xamante ni loolu la yéene ci seet bi. Loolu ngay njëkk a génne door a àttee seet bi. C'est parce que loolu soo ko génnee ba xam maanaam moom lan la jublu ci seet bi, après ci ngay door a mën a àttee, ndax kër yi yëpp daanaka ci loolu la ñuy wax, te loolu fii rek lañ ko mën a génnee ummahaat yi. Soo gisee fii tudd ummahaat moom mooy ndayu li nga njëkk a seet, li ci ëpp importance yëpp fii la nekk ci ñeenti kër yi. Yii nii yëpp dañuy leeral li nekk fii rek, yii nii yëpp fii la ñu topp. Léegi nag booy génnee damirul insaan nan nga koy génnee? Ci ummahaat yi nga koy génnee, waaye ci naka? Lu am solo la nag, bu yeboo ngeen teewlu ko bu baax a baax. Da ngeen di war di seetaan vidéo bi ba mu mat te ngeen teewlu ko, mais am na laaj yoo xam ni daanaka dañ koy wax ci biir li ñuy jàngale, nga parewaat di ko laajaat, loolu day jël suñu temps. Léegi bu ñu génnee damirul insaan mooy nit ki li mu yéene ci seet bi nan la, fan lan la ñuy soxlawu. Premièrement dañuy jël awal shakl fii bayt an naar, mooy lii. Xam nga lii lépp moom mooy shakl kaamil bi, waaye bu ñu waxee awal shakl bi rek mooy la jiitu ci kii bi, mooy lii. Lii dañuy njëkk a jël ci baytu naar. Gis nga lii ci ummahaat yi moom mooy baytu naar première bi. Suñ ko jëlee dañ ko bind fii, ndax loolu shakl la ñuy génneel beneen yoon. Léegi suñ jëlee loolu ba pare ñu daal di génne saani shakl fii bayt alhawa, mooy lii ba tey. Suñu génnee loolu ñu daal di génne saalisu shakl fii bayt alma, mu génnee waat ñu tomb, ñu bindaat ko fii. Lu ñu jël foofu rek dañ koy bindaat fii. Léegi suñ paree ñu daal di jëlaat rabiu shakl fii bayt at turab, mooy lii, ñu daal di koy bindaat fii. Léegi lii yëpp biñ ko adatee maanaam ab shakl la ñu génneel. Ñu calculer lii lépp ab shakl la ñu génneel. Shakl bi buñ paree dañuy xool ban bayt la taxawee, ñu xam ne lii moom mooy 16 buyut, mooy sixième bunt. Shakl bi mu ngi jàpp baytul amraat. Su ko defee foofu fa la ñuy àttee, ñu ni kon kii ki doon darbu ramlu bi moom li gënoon a nekk damiram, li ko gën a sonal moom mooy al amraat wal axawaatu, ay feebar, loolu lay laaj, ak tamit ay mbiri njaboot. La ca des nag am na feneen fuñ koy mottalee. Xam nga bii fii mooy këram. Léegi nag lan moo taxaw fii? Su ko defee nag nga door a mën a soxla woo yii, nga door a mën a àtte woo yi ci des. Su ko defee shakl bii li mu jàpp nga wax lan la, shakl bii li mu fi mu taxaw nga wax lan la. Su ko defee nag nga door a mën a àtte woo ramlu bi. Mais daal almuhim moom mooy génnee nga damirul insaan bi, mooy génnee nga li nga xamante ni moom moo nekk ci kooku. Kon nii la ñuy génnee damir fi ilm raml. Li ma wax leer na naññi. Su ko defee ñu jàllaat ci leneen ginnaaw bi ñu jàngee istixraaj damirul insaan, te mooy ñu xool ba xam sidq raml fi ahkaam yi. Ñu xool léegi maanaam ginnaaw bi ñu darbu 16 ashkal yépp, Nan la ñuy fexee ba xam li ñu dar bu wér na wala wérul? Par exemple, ramlu bi am na njuumte wala amul njuumte, tomb yi biñ koy tomb juum nañ ci wala juumuñu ci, loolu nan lañ koy xamee ci ilmu ar-raml? Ci lañ war a ñëw. Ndax nit ki mën naa ñëw rek di def ay tombam tat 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 tat, génne shakl, fekk yoo li muy tomb yëpp dara baaxu ci. Léegi nan la ñu xamee ba xam li ñu tomb lépp noonu la wala déet? Loolu la ñu war a jàng tey. Ndax xam nga tomb yi am na ñoo xam ni dañu ni su fekkee par exemple dañoo dar bu ba ñaar yi tomboo, par exemple ma génne fii tariq, ñëwaat génne fii tariq, génne fii tariq, nee nañu lii baaxul. C'est parce que benn shakl bi ñoom ñaar waruñoo dendee. Am na boroom xam-xam yu wax loolu ci ilmu raml, man nag d'accorduma. Nit mën ngaa dar bu ñaar yi daje, mën naa daje ba ñetti yoon, mën naa daje ba ñetti yoon. C'est parce que am na fu darbu bi toll. Par exemple tey jii boo doon xool diggante góor ak jigéen, nga xool tarix bi mën naa ñëw ñaari yoon. C'est parce que ndaw si kenn ñaari nit mën nañ koo bëgg wala ñetti nit mën nañ koo bëgg. Kazalika boo doon xool tamit ci wàllu tukki, nit ki bu dee biddiwam dafay wër rek, mën naa dem ñetti dëkk ci benn yoon bi. Par exemple mën naa dem fii demaat fële, boo dar ba ramlu bi mu indi la ñetti yoon yépp, yow kay yaadul xam lan lay wax fii. Mais lii c'est pas vrai. Rarbu mi mën nga koo dar bu ñetti yi tegaloo, loolu duñ ci xamee ba xam ramlu bi wér na wala wérul. Fiñ koy xamee ci biir ashkaal yi ca ngay dar bu xam ba xam wér na wala wérul. Te boo ma suivre ba ñu def ko ba pare di nga xam ni nii lañ ko xamee wala duñ ko xamee nii. Léegi nan la ñuy def ba xam ni li ñu dar bu wér na wér wérul? Loolu la ñuy jàng tey. Léegi darbu naa 16 yëpp ba pare, ma bëgg a xam ba xam li ma dar bu wér na wala wérul. Première fois li ma war a njëkk a def mooy damay jël bayt tariq la, ñu daal di jëlaat shakl bi nga xam ni moom moo nekk ci bayt 5, mooy bii. Lan moo fa nekk? Jawda la. Ñaari shakl yi dañ leen di jël ñoom ñaar day génnee shaklan. Léegi suñ paree ñu daal di jëlaat shakl bi nga xam ni moom moo nekk ci baytu 15, mooy bii misaan raml. Ñu jëlaat shakl bi nga xam ni moom moo nekk ci baytu 11, mooy bii. Ñaar ñi dañuy génn. Léegi buñ jëlee 5 jël 3 jël 15 jël 11, ñoom ñaar ñi dañuy génne shakl. Fii dañ koy darbu ñoom ñaar ñii, buñ leen darboo lii mooy génn. Kérébé suñ leen darboo shakl bi moom mooy génn. Ñaar ñi tamit dañ leen di darbu. Inkis génn. Léegi nag buñ darbo yii ñaar yi dañ leen di darbuwaat. Léegi dañuy xool shakl bii ba xam ñëw na ci li ñu darbu lépp. Dañuy xool 16 kër yi taaw ba caat ba xam biñ ko darba indil nañu shakl bii wala indi luñ ko. Bu fekkente ni indil nañu shakl bii ñu ni li ñu dar bu wér na sax. Su fekkente ni biñ ko dar bu gisuñu ci shakl bii ñu ni foo. Nii lañu xamee ba xam darbu bi am na njuumte wala amul njuumte. Léegi bii buñ ko xool nusratu xaarijiya, nusratu daaxiliya mu ngi nii ñëw na fi, kon ñu ni sax wér na. Waaye bu doon dañ koo xool rek gisuñu ko fi, darbu bi baaxul. C'est parce que bu ñu génnee misaanu ramlu bii nga xam ni mooy PCK bi dóor ko ci li nga xamante ni nii moom mooy 11e bayit bi di li nga xamante ni mooy bayt saayil, ñu daal di génnewaat troisième bayit bi, génnewaat cinq bayit bi, kon indi nañ saayil indi masul, ñii yëpp bu ñu leen darboo war nañ leen fee fekk. Mais bu dee dañoo jël misaan bi balance bi peese ko ba pare gisaatuñu li ñu peese lan la, dañaan baaxul. Ndax nit kay bu dee da ngaa jël sa ndox def ko ci balance, soo ko teggee bool bi war naa diis, su diisee dañuy xam ni ndox maa ngi ci ba léegi, waaye bu dee daa oyof toll dañuy xam ni kon li nga defoon baaxul. Kon Nii temps jeex na. Léegi nii la ñu xamee ni darbu bi wér na wala wérul, waaye kenn du ko xamee ci ni ñaar yi daje nañ. Lii lu mën a nekk la, yenn saa dafay nekk, waaye nag nii ma la wax, boo demee ci téere man ba usur raml bi indi na ko kazalika. Ashkaal yi ci ashkaal yi la ñuy jurante, waaye kenn du ko xamee ci leneen lu dul lii. Li ma wax leer na bu baax a baax, lii la. Ñu ngi jaajëfal ñi ñu doon suivre yëpp, ànd ak Cheikh Bara Azawhari ci yeneen jotaay. Ngeen di abonné tey j'aime tey commentaire, incha allahu rabbi bu beneen yoone ñu indil leen leneen incha allahu rabbi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.